Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadra bi, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen baal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu ak ziyaar yooyu Son Excellence di Xaaji Omar Dramé, ñu ngi ko nuyu di ko ziyaara. Di ziyaar itam directeur de programme di Xaaji Abdullahi Dramé, ñu ngi ko nuyu di ko ziyaara. Di jël sunu nuyoo ak sunu ziyaara ak sunu ndokkeel di ko teg ci seen loxo, tabaarakallahu, pour ñu jotal ñu ko mbooleem ñi nekk ci majmuu bi yépp. Di leen ndokkeelaat nag ci weer wu màgg wile, weeru mbégte wile, weeru yokkute wile, te mooy weeru juddu sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ci yàgg ndokkeelante, Yàlla nañ ci yàgg ndokkeelante, Yàlla nañ ci yàgg ndokkeelante. Yàlla dolli wér, dolli sutura, dolli jàppandal càkkute fi ba lépp lu ñu yóotu rek sunu Borom subhanahu wa taala, Yàlla ñu ko Yàlla jegeel buñ mën caa jot. Waaye lépp lu ñuy daw mbaa ñu koy moytoo ko sori itam, Yàlla na Yàlla soril ñu loola bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni rek tabaarakallahu delsiwaat nanu ci weer wu tedd wile, ngir dañ cee baaxoo woon bu weer wi teroo rek ñu ànd ci yéeg yéen ci burdu boobu nga xam ne tabaarakallahu tàmm nañ di ko ci fàttalante, di ko ci nafaralante. Xëy na ñun la ko Yàlla nattoo, waaye tabaarakallahu kubaraa yi nekk ci majmuu bi yëpp, kenn ku ci ne itam bu jëloon itam wax ci lu kawe ñun lu ñu wax. Kon nag lépp loo xam ne mi ngi ci nekkaat ci ay njuumte wala ak yàkkamte ki gaawantu, ñoo ngi kaa jéggale, ñoo ngi kaa jéggalu kubaraaw yi nekk ci majmuu bi yëpp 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 yëpp. Ñoo ngi leen ciy jéggalu bu baax a baax, di leen ñaan itam lépp luñ ci gis itam ci njuumte itam, ñu dimbale ñu rek di ko jéem a defar, wala suñ ko mënulee defar it ñu woo ñu ne ñu fii ŋàppati ngóola lu ñu seet ba xam nu ñuy def ba génn ci loola. Buñ ko xamee ñu jooyanti, buñ ko xamul tabaarakallahu wëri laajte ji indi jooyanti loola. Mu mel ni téere la boo xam ne nag téere bu am solo la, bu mag ñi fonkoon la, bëggoon ko lool. La ka daggee ci Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu anhu ba ci Cheikhul Haaj Malik ak mag ñi mu nekkoon woon ci réew mi yépp, tabaarakallahu téere buñ bëgg la, fonk ko, di ko boole ci seeni mbir. Kon nga gis ne téere bu Yàlla def barke la. Ki ko taalif nag mi ngi dëkkoon Misra. Ñun ñëpp yàgg nañoo wax tur week ay jaar-jaaram ak yëppam, xanaa dañ la ciy fàttali as lëf rek. Mooy Sarafuddin Muhammadul Busiri. Busiri nag dëkk la ci Misra, tabaarakallahu. Yàlla dogal mu nekkoon waykat boo xam ne ku fasaaxa la woon, amoon éloquence lool, balaaxa bi moom foo ko takk ci wayam rek romb na ko. Waaye sunu borom daf kaa nattoo woon ci njëlbéenam mu nekk koo xam ne dafa jege chef d'état yi. Chef d'état yi bëgg ko lool, ngir chef d'état yi ñaare la ñuy bëgg mooy koo xam ne daf leen di jegeel, nekk seen làmmiñ ci képp koo xam ne da leen a contour. Ñu dégg nga, mu mel ni jege googu mu jege woon chef d'état yi, dañu ko jël def ko saaru arme boo xam ne yëg nañ ne làmmiñam ñaw na. Comme ni nga gisee seen chef d'état yi rek, ku leen sonal ñu yebal ko ci ut benn waxkat boo xam ne moom la ñu yebal ci plateau yi rek, tabaarakallahu, muy attaqué ñi nga xam ne ñooy attaqué ki ñuy wax Son Excellence di président. Busiri mii nag njëlbéenam noonu la woon, nekkoon waykat boo xam ne chef d'état yi mu jege woon, ku ñu bëgg Ŋàññ kuñ bëgg a wàññi yàq ko ci moom lañ koy jaare, mu wayal leen ko fooy yoo xam ne tabaarakallaahu. Ba benn bis mu dugg ci si benn seet si benn chef d'état, benn son excellence. Ba mu ñëwee gis son excellence, gis génn góor goo xam ne góor ga hayba ba nekk ca moom ak taar ba nekk ca moom ëpp na dayo. Góor gi gis ni Busayru amee éloquence ak ni mu mën a wayee, mu ne ko: "Waaye yow, est-ce que mos ngaa gis Moustapha ci gént?" Busayru ne ko: "Ah, mosuma kaa gis de." Loolu nag mu mel ni pikiir la boo xam ne sëriñ bi da doon ñëw rek mu roof ko, roof ko ko, mu roof ko ko. Xolam fees dell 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 ci sopp Yonent bi. Mu mel ni daal wax gi góor gi ko góor gi wax daal sëriñ bi dafa mel ni pikiir la rek ba mu tax léppam mu delloo ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Busayri nee na ma ñëw sama néeg di nelaw, gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi googu ak saxaaba yi ñu leer naññ ba mel ni jant ci diggante bidiw. Ma daal di yeewu nag, sama xol gën a sopp Yonent bi. Nee nag mënatuma tàqale ko cofeel googu ak leer googu nga xam ne maa ngi ko gis ba xasida yu bëree bëree bëri, xasidatul mudariya beeg hamsiyaag ak yeneen yi dul yooyu yëpp. Xam nga nit ñi ñu ci bëri sama maas gi dañuy yaakaar ne Burdu la njëkk a way, ndax li ko nit ñi miin a dégg, tabaarakallaahu. Waaye déedéet, demeewul noona. Am na yeneen yu njëkk a way Yonent bi avant bii. Bii li tax mu way ko ci li téere yi bind, demoon nañ ba mu yàgg daal saaru paralysé dab ko, saaru paralysé daal dab ko, mu jaaxle ci lool. Docteur bu mu dem rek mu mel ni docteur yi daal dañu tële ci maladie bi ko dal. Mu ne man daal xam naa ne damay jéem a def benn xasida, def tawassul ci Moustapha, ñaan Yàlla mu saafara ma ci dara jaam. Nee na ba ma ko defee rek gént gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw. Ba ma géntee gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw, ah, ma jàng xasida gi. Ba ma jàngee xasida gi nag ba àgg ci fa mablaqul ilmi fiihi annahu basharun, mu mel ni dama daanu leer, mënatuma wéy. Moustapha joxoñ ko ne ko: "Àggaleel, qul yaa imaam wa innahu xayru xalqillahi kullihimi." Tabaarakallaahu, misraaw bi ci des Yonent bi wax ko mu àggalee ko noonu, Busayri àggalee ko noonu ba xasida gi jeex, Yonent bi raay ko mu wér. Dégg nga wax bu baax, mu daldi wér nag. Busayri nee na ma génn rek ci sama kër, dajeeg benn góor gu ñuy wax Abu Raja, nga xam ne sama xarit la woon. Mu ne ma: "Busayri." Ma ne ko: "Labbayka." Mu ne: "Xasida gi nga xam ne démb taxaw nga ci guddi di ko tagg Yonent bi, ba Yonent bi mel ni koo xam daal yëf yi neex na ak moom, ba mel ni ku aalu ba jël benn manta jox la ko, xasida googu daal laa bëgg nga xamal ma ko." Te Busayri nee na man xasida googu musuma kaa wax kenn. Nee na musuma kaa wax kenn. Ah, ci laa xamee ne nag yëf yaa ngi. Mu ne ko: "Ban xasida sax?" Busayri ne ko: "Waaw, ban xasida? Ndax man xasida yi ma way Yonent bi dafa bëri. Ban xasida la doon ci xasida yi sax?" Mu nekk: "Xasida bi may wax daal mooy bi commencé amin tazakkuri jiraanin bi zi salamin mazajta dama an jaramin muxlatin bi dami." Ah, Busayri ne ko: "Waaw, yow Abu Raja, foo mokkale way woowu?" Mu ne: "Biig damaa dégg ba nga koy way ci kanamu Yonent bi, Yonent bi jaayu di bëngaañ kontaan lool bu mën a tutee boppam, ma xam ne yëf yaa ngi nii, te maa ngi lay gis, maa ngi lay gis di gis Yonent bi nga koy way ci kanam, ci laa xam ne mbir mi lëfang ci." Tabaarakallaahu. E mu way ko noonu, comme noonu mu demee noonu. Ah, mu jox ko ko. Waaye mu nekk téere boo xam ne téere la boo xam ne njëriñ li bëri na lool. Léegi nag coow li am na ci. Dañu wax ne ndax buru atu la waroon a tudd, gi tekki ak wér, ndax noonu lañ ko waroon a tuddee ngir sababu wér ga mu wéree ca feebar ba ci xasida gile. Am ñu wax loolu ci borom xam-xam yi.
Am ñu ne déedéet, ndax burdatu lu war a tudd. Lu tax ñu war ko tuddee burdatu? Ndax burdatu mooy tekki am mbalaan wala koddaay wala manta wala lu mu ci doon. Waaye boo xoolee lu tax ñu war ko tuddee loolu mooy dafa jàngale jikko yenent bi ak maanaa yenent bi yëpp ba mel ni mbalaan mu ko muur kàpp, kon noonu la ñu ko war a tuddee. Am ñu wax loolu, am ñu wax leneen ak leneen ak leneen ak leneen, waaye da ngay téyewaale ci loolu rek. Comme tabarakallahu temps mayewul te dañuy njëkkanteeg temps bi, noonu rek la mën demee. Bi yoon nag ragal naa ne foog ñu def ko 10 minutes, insha allahu taala. Tabarakallahu, téere la boo xam ne am solo gi foo ko takk weesu na ko, ndax téere yi koy jàngale di ko saraxa dañuy wax ne képp koo xam ne jàng nga burdu bi ci guddik aljuma diggante timis ak gee, diggante timis ak gee, ànd ak ngay sàmmonte condition yi nga xam ne moom lañu ko war a jàngee, danga dee ci lislaam, dee ci ngëm Yàlla gu mat sëkk nag, dee ci ngëm Yàlla gu mat sëkk. Kon loolu nu bàyyi koy xel. Waaye itam téere la boo xam ne am solo gi foo ko takk weesu na ko. Kooku ñuy wax Saadul Faruqi, loolu ñuy wax wànnent daf ko mësoon a arrivé. Médecin bu ne mu ne fa naam daraame, mais yëg na ne affaire bi dafa gën a yokk waaye wàññeekuwul, ba gumba xaw ko ci dab, ba jaaxle woon na ci lool. Mu gént gis Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: demal ci diw sàngam, soo demee am na xasiida guñ fu tuddee xasiidatul burd, nga jël xasiida gi teg ko ci sa wetu bët yi, xool ko, jàng, barkeelu. Soo ko defee rek, teg rek, insha allahu taala sa bët yi dana saafarawu. Kon loolu la ci déggee. Kon bépp jàngoro boo am, bët yu naqari laak, nopp yu naqari laak, tànk yu indi jafe-jafeek, loxo yu naqareek, biir buy indi jafe-jafeek, xol buy indi jafe-jafeek, tabaarakallah, da nga ci gis bayit yoo xam ne sax pour mbiru xol la. Mën na am buñ ko fàttewul, buñ ci àggee daañu ko wax. Mun buñ ko fàttee ñi ngi koy jégalu, buñ ko fàttee ñi ngi koy jégalu, ndax comme ñun moom li gars yi wax mooy loolu, seen arrêt moom ñun xamuñ ban arrêt la ñuy wàcc. Tabaarakallahu, ñu ngi ko ngeen comprendre ñu ci loolu. Kon bépp métit métit, Saadul Faariqi ba mu defee loolu Moustapha digal ko rek, bët ya wér ci tàng-tàng ba mel na nga xam ne tabaarakallahu noonu la war a tabaarakallah. Waaye nag bàyyil xel ne pour burdu bi mën la jariñ, dafa am ay conditions yoo xam ne moom la dajale pour nga mën ko jàng, njàng mu mën a nekk lu ñuy lu jariñ, def taasir ci yow. Dafa am ay conditions yoo xam ne moom la ñuy wax ne fokk mu daje si. Conditions yooyu nag bu ci dajewul, la nga am de doo ko mën a am, la nga bëgg doo ko mën a am 100%. Conditions yooyu ba ci njëkk mooy da ngay jàpp soo koy jàng. Ñaareel ba mooy bëgg nañu soo koy jàng itam na nga jublu penku. Tuug na nga jublu penku. Ñetteel ba mooy bëgg nañu soo koy jàng nga jàng ko wéral baat yi, mooy baat bu ne nga maas ka fa ñu ko war a maas te bañ a yàq maas kay. Waaw kay, bañu dem mu i'raab beegee ci tegu mooy mujjantalu baat yi. Bu fekkee ne dangaa mel ni mën nga xam ne xamuloo fu ñu war a teg maas ka ko, tabarakallah, yàlla na Yàlla comprendre. Ñeenteel ba mooy ki kay jàng it bëgg nañ ci moom mu jéem a xam maanaa baat yi, ndax xam gim koy xam foog mu am benn jeexintal bu moo def ci moom. Kooku ci condition yi la bokk, ndax boo xamee maanaa bi rek foog mu def taasir ci yow, maanaam foog mu jeexintal ci yow.
Tabaarakallaahu, bëgg nañ itam moom mi nga xam ne moo koy jàng, mu jàng ko jànginu way te bañ ko jàng jànginu wesar. Sénégal moom kenn du leen jàngal burdu moom niñ koy wayee, jànginu way rek. Tabaarakallaahu, xaw ma yeneen dinañ ko mokkalam déet, waaye boobu moom mën nañ ko moom. Kon jàng ko jànginu way te bañ ko jàng jànginu wesar mooy comme lu ñu woyul, loolu ci condition yi la bokk. Bokk na ci condition it boo ko mënee mokkal wàññiwul dara, te boo mokkal gi it ma nga ca bëri loo koy jàng rek. Soo ko fonkee daal, dégg nga maam, di ko durus bis bu set, bu yàggee Yàlla mën na la ca defal sutura. Tabaarakallaahu, bokk na ci condition ya mooy yow ma koy jàng it pour mu mën la jariñ, danga cee war a am ndigal ci jàng gi, waaye ñi lay jox ndigal nag mooy ñi ca am ndigal. Dem ci sëriñ bu mat sëriñ mu jox la ci ndigal pour nga mën ko jàng. Bokk na ci condition yi itam pour mu mën la jariñ mooy soo koy jàng da nga koy booleeg di julliwaale ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bayit boo jàng rek julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihimi. Tabaarakallah, kooku ci condition yi la bokk. Ndeysaan, Imaamul Xasnuwi da daan jàng xasida gi gépp guddi, guddi gu jot rek da ko daan jàngale. Tax li mu daan jàng mooy bëgg a gis Moustapha ci ay gént. Waaye jàng na ko jàng, jàng, jàng ba sonn daal, gis ne puus na puus puus ba tabarkàlla daal affaire bi mënul jàll. Mu gis benn sëriñ bu mat sëriñ, tawat ko mbir mi. Sëñ bi laaj ko noo koy jàngee, mu ne ko man damay jàng bay di noonu rek, yéene ci Yàlla jàppandal ma gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom, pour nga gis ko da nga dagg ay xujub yu bëri lool lool, comme ni ko Cheikh Sidi Ahmad Tidiane Chérif mu yaatu lool. Tabaarakallah. Sëriñ ba ne ko waaw yow, est-ce que condition yi ñu war a jàngee burdu bi yaa ngi ko koy jàngee? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi nag ne ko soo demee na nga jéem a sàmmonte condition yi, te condition yi daf ci bokk mooy waruloo wax benn bayit lu dul gannaaw bayit booba jeexee nga teg ci mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi kullihimi, nga wax ko ba bayit booba jeex, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko dugalee woon Busiri, tabarakallahu, pour mu mën a jeexintal ci képp koo xam ne moo koy jàng. Kon loolu itam ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax. Kon kooku ci condition yi la bokk pour mën a jariñ, foog loolu da nga ko ci suuraale. Waaw kay, bayit boo jeexal rek teg ci mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayri xalqi kullihimi. Kon nag loolu moo ci ne, mu nekk téere bu am solo nag. Ku demee ni Seyxul Haaji Malik Si radiyallahu taala anhu, ba mu xamee lii, gis lii, burdu jot ak coow li am ci weeru gàmmu ak la Badi waxoon yépp ci weeru gàmmu, Badi bu gànnaar bële, tabaarakallaahu, la mu waxoon ci weeru gàmmu yépp ak coow li ci am ci Yonent bi, ñaata fan la gane àdduna ci weeru gàmmu. Xam nga Seydul Haaji Malik dafa wax ne wa qiila baada xulwi laylatayni qadix taaral xumaydi samaani wabnu xasmihimi. Loolu la wax. Ñii ne ba weeru gàmmu teroo ba am ñaari fan la Moustapha gane àdduna, ñii ne déedéet, ba weeru gàmmu teroo ba am juróom-ñetti fan. Nga ne ko si yow laay déglu, ban moo gën a wóor? Mu ne xakal qudaa yu ijmaan alayhi naam, lakinnama al awwalul masru laa tahibi. Kon bu njëkk ba te mooy fi yawmil isnayni fi shahri rabiil awwali boobu mu junjoon ca gannaaw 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 boobu lay joxoñ foofu. Ba wuute yi yëpp amee nag, tabaarakallaahu, téere bi nekk téere bu am solo. Bis bu set nga gàmmul Yonent bi, bis bu set nga gàmmul Yonent bi, ba keroog ngay àgg ca bis ba ñëpp d'accord, ñu ëpp d'accord, si gën a siiw ne bis boobu la juddu, nga dajewaat fi defaat gàmmu. Yow moom sa affaire day baax, su la naqaree sa affaire baax na, su la neexee sa affaire baax na. Ndax la Xaaji Abdul Aziz radiyallahu anhu waxoon rek, bihi naa la maanaa la rijaalu. Waaw kay, waaw, ci tagg Yonent bi Ak woy Yonent bi ak sopp ko lañu am, lañu am yëpp ci lañu ko amee. Moo tax mag ñi toujours weeru gàmm moom nañ kaa joxoon cër bu rëy rëy. Waaw, ahlan bi shahri mawlidi shahril ula wa sudadi shahri nabii ahmadi shahri rabii al awwali qad xussa bi rabi id kaana ka rabii lil ardi wa shafi bi kulli xatbin mu'dali. Ahlan bi shahri lfaraxi shahri zahabi turaxi, wala ahlan bi shahri lfaraxi shahri zahabi turaxi wa faqrina wal maraxi shahri nabiyi afdali. Way wayu gudd gudd yoo xam ne bari tabarakallahu moo ko def ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci weeru gàmmu, ndax neex gim neex ak ñoom bëgg giñ ko bëggoon ak fonk giñ ko fonkoon. Moo tax mu jaraloon la leen nag. Ndeysaan, boo demee ci Cheikh Salih Jaafari, moom da ngay dégg mu ne madxu nabi huwa alwasilatu ya fata aqbil alayhi wa kun bihi mutasabbiba. Tabarakallahu, loolu noonu la demee. Nee na tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jokkuwaay bi de. Yow mi bëgg a àgg ci sa boroom, soo ko mënul tagg nag, kon demal ci ña nga xam ne ñoo koy tagg nga déglu leen. Ma nga naan wasma madixal maadixina li ahmada wa li alihi ahli taharati wal aba. Kon nag déglul ña koy tagg, di tagg, di tagg Yonent bi, di tagg njabootam ñu laab ñaak ñooñ bàjj ma dem ba ci biir na wasrab suraabal aarifina bi matxihi fiihi lwusulu liman yakunu yakunu muhaddaba. Tabarakallahu, mag ñi lii la ñu xamoon, tax ñu ci daan sonn bu baax a baax, jël seen temps yëpp tabarakallahu def ko ci ngir bëgg a xam sallallahu alayhi wa sallam rek ak yokk seen cofeel. Gis gi nañ ku yëkkati ku ne yaa ngi yëkkatikoo ci yëkkatiku sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg goo bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Kon tabarakallahu, luñ mosandi ci muqaddima bi beeg yooyu war na doy, ndax suñ ko toppee itam tabarakallahu duñ fi jug. Kon ñu ñëw ci alfaslul awwal rek, nga xam ne day xasal ak it di ci tawat cofeel gi nga xam ne am na ko ci diggante kamu sopp. Xasal nag arab dañu baaxoo di ko def ci seeni way, doonte la ñuy jël di ca wax moo xam ab gent la, wala jamono lañ jël def ko jigéen di waxanteeg moom, wala aw fas la ñu jël di waxanteeg moom, wala giléem la ñu jël di waxanteeg moom, wala mbaam. Tabaarakallaahu, loolu taxu leen a jug. Dañuy attirer attention ki ñuy wax ak pour bu ñuy àgg ci la ñuy wax rek ñu mën ko bàyyi xel bu baax a baax. Busiri nag dafa xaaj jëmm ji ñaar, def ci bayaan loolu ñuy wax tajriid. Mu mel ni jëmm ji da cee génne beneen Busiri yu ñu jàkkaar la ñoom ñaar di xaatabante, maanaam di waxante di waxante. Mu mel ni dafa am numéro 1 ak numéro 2. Tabaarakallaahu, loolu lay jàngale file. Amin tazakkuri jiraanin bi di salamin mazajta daman jara min muxlatin bi dami. Ma ngoog. Nee na ndax yow numéro 2, Busiri numéro 2, numéro 1 bi moom lay waxanteeg. Mu ne numéro 2 bi, numéro 1 mooy waxante numéro 2, ne ko yow numéro 2, ndax dangay jaxase ay rongañ, ay rongañ yu bëri lool. Gis nga dama an boobule nakiraam googu moo ko nakiraal. Tabaarakallaahu, danga ciy déggee ne rongañ yu bëri lool te yaatu te màgg, yoo xam ne ñi ngi daw di walangaan bàyyi ko ci sa nagu bët bi, ànd ak it deret, te dara yóbbewula ko lu dul am koo sopp rek, lu dul am koo bëgg képp képp képp. Ci biir waxan wi nag, boo xoolee li ñuy wax liltifaat daf ci am. Liltifaat nag, li tax nit ñi di ko def, dafa am ay sew-sew yoo xam ne moo ci ne. Benn bi day bàyyi ko ci kiy wax, benn bi jëm ci wax ji, benn bi jëm ci ki ñuy waxanteeg. Loolu nag gaa yi jàng wàll woo xam nañ li ma wax. Aha. Bu bàyyi ko ci kiy wax mooy day junj ne moom kat ku am kàttanan waxee façon bu ne neneen nu wuteeg niñ xamee noonu la doon waxee, wane ne jekku na wax ji.
Léegi léegi itam mën na jëm ci côté wax ji, loolu it day rafetal wax ci façon bi nga xam ne moom ngay soppee wax ji, di sawarloo it ki nga xam ne mooy dégg. Waaye bi nga xam ne moo jëm ci ki ñuy wax ak itam mooy wax ji, fi ngay jëlee wax ji ci boppam, ni nga koy jëlee fii yóbbu ko ci beneen façon pour mu jàkkaarloog li ngay wax. Tabaarakallaahu, moom atte boobu foofu la jëm. Aha. Loolu dafa am ci wax ji. Jiiraan boobu nag mooy ay dëkkandoor. Waaye fii mi ngi ci na mu soppe yoo xam ne miinoon na leen, xamoon na leen dëgg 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 nag. Te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i waa këram. Gis nga jiiraan bi, tabaarakallaahu, ni mu ko tabaarakallaa. Dangaa wax ne am masajta, ndax dangay jaxase. Mu indi alifu listifham. Waa ndax dangay jaxase yow numéro 2. Damaan rongañ yoo xam ne jaraa yooyu daw nañu min muxlatin bàyyi ko ci nëgu bët bi dami ànd ak deret, te la la yóbbee rongoñ yooyu du tuuru jaxasoo ak deret min tazakkur yi deful loolu de. Tabaarakallaahu, da kaa bàyyi rek jëm fële di suuraale saaru liltifaat boobu mu def rek jëm ci siixatul xitaab. Min tazakkuri bàyyi koo ci min tazakkurin jiiraani bàyyi koo ci fàttaliku ay dëkkandoor yoo xam ne bi zi salam, mooy fàttaliku ay soppe yoo xam ne bi zi salam ña nga nekkoon ca barab boobu ñuy wax si salam. Si salam nag ñu ne turu garab la, am na ñu wax loolu, am ñu ne déedéet, turu garab la bu nekkoon ci benn xur boo xam ne dafa nekkoon diggante Makka ak Madinatul Munawwara, waaye ñam ca nam mu dëgg-dëgg daal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam yi nga xam ne ñoom la àndagoon ak tabaarakallaahu ci liggéey bi. Am ñu ne si salam genn garab la goo xam ne dafa nekkoon ci diggante Makka ak Madinatul Munawwara. Rasulullahi saa bu jaaraan ca yoon woowa, bu agsee ca garab ga foog mu dallu fa ab diir door di yëkkati, mooy si salam. Am ñu ne si salam déedéet, mooy Daaru Salaam gëlee ci aljanna. Kon coow yi bëri na ci si salam. Waaw, mooy kon boo xoolee si salam itam, boo xoolee naat la ci man'ut moo xam ne dañ ko fi xasafee, ay fi makaanin zi salaama, tabaarakallah, ma ngoog. Ñenn ñi ne déedéet, jiiraan yooyu muy wax nag jàppal ne mooy ruuxu yenent yi ak awliyaa yi ak ñu baax ñi ci dëkkaale ga nga xam ne dëkkaale woon naag ñoom ci aalamul arwaax avant ñuy wàcc ci jëmm yi, teg ko nag ci buntab al arwaaxu junudun mujannada, maa taarafa minha ixtalaf wa maa tanaakara minhu ixtalaf. Tabaarakallah. Am ñu ne déedéet, jiiraan yooyu muy fàttaliku mooy ruux yi bañ nekkee ci aalamul arwaax te ñëwaguñu fii, tabaarakallah, moom la na mu ci zi salam. Nga bàyyi xel zu ak saahib, ñaar yooyu ba tey it am nañu différence. Toujours zu moom la muy daaf, moom zu bi la muy daaf, moom zu bi ci boppam mooy ëpp doole mudaaf ilayhi. Waaye nag bu fekkee saahib la, toujours mudaaf ilayhi mi mooy ëpp doole mudaaf mi. Xam nga sunu borom ne zul arshil majid, zul arshil majid. Xam nga Yàlla mi daafale arsh ak arshi boobu mu daafale ko boppam, Yàlla mi moom mooy moom mi borom aras moo gën a tedd aras. Comme noonu la. Waaye Abu Hurayra radiyallahu anhu itam daanañ ko dàkkantele àndandooru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, tabarakallah, Abu Hurayra ak Yonent bi, xam nañ ne Yonent bi gën a fort, te pourtant Abu Hurayra moo jiitu avant Yonent bi de, boo xoolee noonu. Kon ci diggante ñaari baat yooyu, différence yooyu daf ci am bu baax a baax, nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon mangoog nga bàyyi xel itam ne rongañ saa buy génn, bu fekkee rongañi njàqar la day tàng, buy yu mbégte tabaarakallaahu day sedd. Loolu it lu ci mat a bàyyi xel la ci rongañi bi dami tabaarakallaahu jaxasoog deret joo xam ne kenn xamul nu mu yem. Ndeysaan, tabaarakallaahu, wane ne rek daa am ku mu sopp, te la mu sopp jaral na ko rek, insha allahu taala. Tontuwul. Am habbati riihu min tilqaai kazimatin Aw maddal barqu fi zalmaai min idaami. Muhammadul Busiri ne numéro 2 mooy continuer ñi, moom la ñuy continuer di laaj de. Numéro 1 ko laaj de ba léegi de. Mu ne ko waaw yow, rongañ yi jaxasoo ak deret bay tuuru, te xam naa li la ko yóbbee mooy am ñoo soppoon, ñoo dëkkandoo ba léegi mënatoo leen a gis, sa xel di daj ci ñoom, cofeel ga nga am ca ñoom tax nga koy tuur nii rek, te mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram rek. Wala boog yow toog gii nga toog ci Misra, wala toog gii nga toog ci Sénégal, wala toog gii nga toog ci Thiès, wala ci Ndar, yaa xam foo mën a ne, wala Ndakaaru, toog bu yàgg rek, ngelaw li di Saalum dong la may fàttali, kii naan ngelaw li kay Louga dong la may fàttali, si kii naan si melkati gi kay place sàngam rek la may fàttali. Ngir lan? Miin gën ko miinoon ak tàmm gën ko fa tàmmoon a gis yooya. Am nag am gii ndax muttasila la wala munqatia la, xam nga ci arfu atifi la bokk, ndax munqatia la wala muttasil la, ah tabaarakallah. Waaye am loo koy atifee ak muttasil, am boo xam ne munqati loo koy atifee toujours dafay am différence nag. Bu fekkee am la amu munqati la, moom toujours day dugg ci diggante ñaari jumla yoo xam ne jumla bu ci nekk dafa indépendant, nga xam ne bu moroom mu ñëwul it mu mën dem, bu moroom mu ñëwul mu mën dem. Waaye bu fekkee dafa nekk amu muttasila nag, moom toujours day sóoraale la nga xam ne moo ko jiitu, nga xam ne mënul dem mukk sans loola. Kooku nga bàyyi ko ci xel nag. Kon dañu jàpp ne muttasila la am xabbati, wala ndax dafa ëpp boog ariixu ngelaw yi. Waaw, ngelaw yi, ndax ngelaw li moo ëpp? Tontuwul de, day laaj ba léegi tontuwul. Min tilqaa'i kaazima, bàyyi ko ci booru kaazima. Kaazima nag tabaarakallaahu moom itam place la ci madinatul munawwara. Am ñu ne madinatul munawwara sax kaazima ci ay turam la bokk, ndax Yàlla sunu borom moo ko leeral tabaarakallah. Ñu ne kaazima daal mooy madina, ndax képp koo xam ne da nga faa dëkk rek tabaarakallaahu da ngay mën a maîtriser sa mer, mën a nangam nangam. Yooyu am ñu ne kaazima mooy rawdu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yooyu yëpp tuddees na ko ci, waaye xam nga bu baax daal di nekk rek, ah tabaarakallah. Waaye daal jàppal ne ngelaw loolu nga xam ne mooy bàyyi ko boori madinatul munawwara ci barab boobu ñuy wax kaazima, ndax moo waral rongoñ yi di jooy boog di jaxasoog deret, aw madda, wala ndax dafa xuuy, maanaam dafa melkati, albarxu melax gi fi zalmaa ci lëndëm yi, min idami bàyyi ko di nga maam ci barab boobu ñuy wax idam tabaarakallaahu, ndax melkati ga fay melkati tabaarakallaahu, melkati bàyyi ko foofa, ndax moom moo waral sa jooyi idam it benn barab la foofa, nga bàyyi ko xel. Am na ñu ne benn xeer la foofa idam, am na ñu ne benn xeer la bu jege woon madinatul munawwara tabaarakallaahu, ñu koy wax idam. Kooku it nga bàyyi ko ci xel bu baax a baax. Ndeysaan mbëggeel, ah ñi ngi jéggalu de. Ndeysaan mbëggeel bu la jàppee te mbëggeel gi di dëgg wala cofeel gi di dëggu, nelaw mën na la jafe yow ma mbëggeel ga nekk ci yow ak koo mën a bëgg ak loo mën di sopp. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne mbiri àdduna rek la bëgg, mu tere kaa lekk, tere kaa naan, tere kaa nelaw, tere kaa def lu ne. Bu ko gis xam ne kii lim bëgg tàggale ko naka tàggale na ko ak sagoom. Moom nga déggoon waykat ba naan dëgg-dëgg nag ajaban lil muhibbi kayfa yanaamu, ndax kullu nawmin alal muhibbi xaraamu. Tabaarakallaahu noonu la mën na leen di yëm na daal ci ab soppe ak la mu sopp daal naka lay nelawee gépp ak nelaw. Loolu mënul nekk, dafa tereew. Bu fekkee cofeel ga dëgg la ci ka mu sopp ak la mu sopp, dana ko teree nelaw, dana ko teree lekk, dana ko teree lu ne. Tabaarakallaahu ne nee na noonu rek la mel. Wala ariqa li zikril baani wala alami. Kon bu fekkoon ne amuloo koo sopp yow numéro 2, doo were keej ngir fàttaliku gàncax googu ñuy wax baan, di gàncax goo xam ne tabaarakallaahu xeet ga Tabaarakallaahu, gàncaxu baan la, genn garab la daal goo xam ne ñoom gu neex xet la daal gu ñuy faral di jëfandikoo ñoom ñooñu le. Wal alami ak montagne ya, tabaarakallaahu, ka annahu alamun fi rasi naari. Ma ngoog, dañuy wax ne lawlal hawa, bayit boobu soo yëg ay jaaxle jaaxle wala ay métit métit ci sa yaram wala ci sa xol, soo ko bindee tàkkale xaraf yi nga bind ko ci lu demee ni pom, lekk ko, tabaarakallaahu, mboolem jafe-jafe yoo xam ne amoon nga ko ci rek, Yàlla mën na la ci musal, dindil la ko bu baax a baax. Wala nga bind ko it ci ab weer wala ci luñ mën a naan rek, naan ko, tabaarakallaahu, foog mu saafara la daal, tabaarakallaahu, ci jafe-jafe yooyu. Ne fa kayfa tunkiru xubban baadama shahidat bi alayka udulu dami wa sakami. Ne nag yow numéro 2, yow da nga may fonto. Yow naka nga mën a weddee, naka nga attane weddee mbëggeel gu réeréy? Dégg rek comme la waykat ba waxoon, subbat alayya masaibun. Dégg loo, masaibun la wax de. Law annaha subbat alal ayaami sirna layaaliya. Nee na sottees na ci sama kaw ay musiba yoo xam ne musiba yeeg natt yeeg fitna yooyu ku ko sotti woon ci bëccëg yii, bëccëg yi daañu soppeeku guddi ndax tar. Ooy, doy na waar. Mu ne ko yow luy confirmer sa cofeel geeg sa mbëggeel mi dafa am te yow xam naa ne xamuloo ko. Fa kayfa tunkiru, naka nga mën a weddee, am fitu weddi xubban mbëggeel goo xam ne, cofeel goo xam ne baada ma shahidat, gannaaw ba nga xamee ne seede na udulu dami, way maandu rongoñ yi alayka ci yow bii ci cofeel googu wa saxami ak sa feebar bi, sa ñàkk lekk gi ak sa wom gi nga wom ak sa rongoñ yii di tuuru, gannaaw ba mu seedee ne yow am na koo bëgg, tax sa rongoñ yi di tuuru fu mu toll, tax itam tabaarakallaahu ngay ñees di jeex foo toll, naka nga ko mën weddee? Man loolu dafa ma jaaxal di. Loolu mënul ne. Kon yow am na koo bëgg, am na koo sopp, nañu waxante li am rek. Kon am na koo sopp. Alayka udulu dami wa sakami. Qad asbahat ummul xiyaari tadda'i alayya zamban kullahu lam asna. Ah, kon yow am na koo bëgg, am na koo sopp, na leer. Tabaarakallaahu, udulu dam'i, gis nga dam'i boobu nag, jàppal na liif ak laam googum googu dafa tax ñu xasaf mudaaf ilayhima. Waaw, mooy rongañ yi nga xam ne rongañ yi bët la. Waaw, comme ni nga xam ne wasakam it ñu maarifaal ko noonu la indi ci liif ak laamam googule, dafa wane ne tabaarakallaahu it ak feebaru xol bi nekk ci yow. Waaye gis nga ko, liif ak laam gi dafa tax ñu ne càppit mudaaf ilayhima teg ne le. Loolu ñu jàng wàlla woo xam nañ li may wax. Tabaarakallaahu, ndeysaan, ba ñu waxee bayit yii, ba ko Muhammadul Busiri waxee ci kanamu Yonent bi, la ka wala kon la ka daggee ci bayit bu njëkk ba sax ba fii ñu toll, ba ka Muhammadul Busiri waxee ci kanamu Yonent bi, Yonent bi day bëngaañ rek, kontaan lool, bég lool ci tagg wi. Kon nag yow nag fu ñu koy taggee, bég ca kontaan ci waay. Wa asbatal wajdu xattay abratin wa danan misla albahaari ala xaddayka wal anami. Nee na cofeel googu saxal na ci sa ñaari ŋaam yi ay rongañ, rongañ yoo xam ne dañu mel ni gàncaxu bahaar, genn façon gu gàncax la, wala gàncax googu ñuy wax turumbal. Waaw, gàncax googu ñuy wax turumbal dem na ba marqué ci sa lex yi, te la koy indi rek mooy jooy googu nga xam ne yaa ngi koy jooy. Anam nag nee na genn gàncax la goo xam ne toujours moom day xonk, boo ko nalee ñu koy wax turumbal. Léeg-léeg gars yi di ci fuddanoo, di ci def nangam nangam ak yu kenn xamul daal. Dégg nga ko bu baax a baax. Loolu nga bàyyi ko ci xel. Waas bata saxal na alwajdu njàqare gi nga njàqare, mooy problème bi nga am ci sa xol. Alwajdu mooy njàqare gi wala cofeel gi moo saxal. Ka tey abrati ñaari rëdd yaa moom rëddi rongoñ lañu, moom la saxal ala xaddayka ci sa ñaari lex yii. Wa danan ak songoŋ it, loolu day dellu ci xol ba. Mislal bahaari, songoŋ goo xam ne tabaarakallaahu, wala rongoñ yoo xam ne ñi nga mel ni ki bahaar, gàncaxu bahaar, wala anami ak turumbal di moom it di genn xeetu ñax. Bu fekkee bahaar nag moom dañu wax ne Melokaan bi dafay mel ni ñax gi dafay mel ni lu xaw a gel noonu soo ko nalee. Nee na daal tabaarakallaahu yooyu daal la ñu sexal ci sa ŋaam yooyu la. Boo xoolee boobu ba léegi nag mi ngi wax, sa waay tontuwul, numéro 2 tontuwul de, numéro 1 boobu ba léegi mooy posé question. Naam, sara tayfu man ahwa fa arraqani wal xubbu yaataridu lazati bil alami. Gis nga baatu naam, xaraf la boo xam ne toujours day dëggal wax gannaaw ba ko aji wax ja waxee, wala mu nekk xamle koo xam ne day laaj ñu tontu ko ca. Waaye dañuy wax ne digganteem ak balaa am na farq. Baatu naam xaraf la boo xam ne toujours day dëggal loo xam ne lu sax la, wala muy dàq loo xam ne itam luñ wax la ba pare. Dégg nga? Balaa nag moom toujours dafa jagoo dàq lu ñu wax wala muy laajte. Léeg-léeg it mën na ñëw di dëggal mbir, waaye ci côté dàq nag ci yoonul war. Ñu jàng loolu xam nañ li ma wax. Baada nafyin qul naam, laa baada ijaabin kaza de. Baada ijaabin moom naam, laa baada ijaabin balaa. Kon naam, waaw waaw, am na ku ma sopp de, am na ku ma bëgg de, am na ku ma teree nelaw de, am na ku ma teree lekk de. Kookoy kan? Mu ne kooku ma teree lekk, teree ma naan, sara rañaane na. Tayfu man, ceeneeri ka nga xam ne ahwa dinaa ko sopp, fa arraqani, moo ma foogloo, ki ma sopp moo demal samay nelaw, moo may tere nelaw. Te wal xubbu mbëggeel piir, yaataridu dafa gaar allazaati bànneex yi bil alami. Maanaa la ca nekkoon ci xeetu mbëggeel, xeetu neex-neex yi yëpp dafay mujj soppeeku lu naqari rek, mujj soppeeku mitit mitit, ndax bu fekkee dem nga ba nelawatoo, soppi na ko mitit, lekkatoo, soppi na ko ay mitit mitit, léegi dem na ba dugal la ay feebar, soppi na ko ay mitit mitit, te la la ko indi rek mooy cofeel ga nga am te ka nga sopp rek. Kon bànneex ba te mbëggeel ga ci boppam mujj na soppeeku loolu. Moom nag boole bànneex fii ak bànneex fële, wala boole cofeel mu mën a ànd ak leneen, ànd ak ñàkk ànd ak naqar naqar, te cofeel gi di dëgg mënul ne. Waaw, dafay mel ni rek diddaani laa yajtamiaani. Kooku ñuy wax ndeysaan Haruna Rashid dafa xool ne moom daal, man daal bëgg naa sama àdduna neex, sama àllaaxira neex, bëgguma bàyyi benn ak morom ma mu dem. Kooku ñuy wax Bahlulu Misra mel ni kas wi dafa yëngu, Yàlla wan ko li ci xolu Haruna Rashid. Mu ñëw ba ci kanamu pale Haruna Rashid bi, nga xam ne ña nga fa bàyyi woon benn jiñ woo xam ne bant bu rëy rëy, ay at kenn mënu ko yëkkati. Nga xam ne boo dajale woon nit ñi pour ñu yëkkati ko daañu am jafe-jafe. Bahlul ba mu ñëwee, ba mu bëggee jàngal Haruna Rashid nekk ñaari mënee leen a boole, dafa ñëw taxaw ci catu bant ba, yëkkati cat li. Mu yëkkatiku, mu demaat ca beneen cat la, yëkkatiku waat foofu, yëkkatiku mu bàyyi, mu ñëw ci digg bi, yëkkati mu bañ. Ndeke boobu Haruna Rashid, son excellence, mi ngi koy xool. Ah, ba mu demee ba ñëw rek, son excellence ne ko: "Bahlul, waaye yow lan mooy sa yitte ci yëkkati gi nga yëkkati?" Mu ne: "Ah, dama lay fàttali li nga bëggoon a boole, xam dama bëggoon xamal ne boole àdduna ak àllaaxira mënuñu nekk rek. Gisoo damaa yëkkati catu bant bi fële yëkkati ko wul, moo yëkkati waat beneen cat, beneen kat bi, cat bi yëkkatiwul, ma yëkkati digg bi, digg bi far yëkkatiwul dara sax nag, ma xam ne boole ñaar yëpp mënul nekk. Loolu laa la doon jàngal rek." Kenn mësul dégg loolu. Kon wal xubbu yaataridu lazati bil alami. Nee na: yaa laaimi fi lhawa al udri maaziratan minni ilayka walaw ansafta lam talumi. Nee na yow mi nga xam ne yaa ma yedd, yow numéro 1, ci sama mbëggeel geeg sama cofeel gi nga xam ne am naa ko, nga xam ne cofeel gi dafa mel ni cofeelug Bani Uzra, nekkoon génn giir gu nekkoon ci Yaman, mën a sopp lool. Tabaarakallaahu, nga xam ne àggoon nañ ci seen ak cofeel, bu ñu soppaat nit, la ñuy sopp, la ñuy bëgg, dañ koy bëgg ba faatu fekk leen ca. Mu nekk nag yow numéro 1, maa ngi lay ñaan nga dogal ma ngant ci mbir mi, yedd yi nga may yedd ak yëpp tegal ci suuf. Xam naa ne boo xamal li ma xam, yëg li may yëg, mos li may mos, dund li may dund, doo ma yedd de. Li may laayif da nga ko laayiful rek, waaye boo ko laayifoon doo ma indil benn jafe-jafe de. Moo tax mu ne yaa laa'imi, yow mi nga xam ne yaay aji yedd sama, yow numéro 1, Fil hawa, ci sama mbëggeel gi ak sama cofeel gii, al uzri, bay ko jóg uzri, maaziratan, nangul ma ngant. Min nii tukkee ci man numéro 2, ilayka jëm ci yow numéro 1. Xaw ma min nii tukkee ci man numéro 2, ilayka jëm ci yow numéro 2. Wala an safta, boo sellaloon xam li ma xam, mos li ma mos, yëg li ma yëg, lamtal mi dooma mos a yedd benn yoon. Waaye nag dama yaakaar ne li may dund nga xamagul. Bani Usra nekkoon ñu fasaa, nekkoon ñu mën a tabaarakallaahu, moo tax dañuy wax al asmaa yi bàyyi ko woon ci génn giir gu fasaaxa lool. Waaye nag dafa dégg tabaarakallaahu ñu ko gën a fasaa, mu dem ci Bani Usra nag di jéem a xool foofu ba xam nan lay lijjantikoo ci tabaarakallaahu ci rakik bi nga xam ne wala rakaaka bi nga xam ne léeg-léeg mooy am ci làmmiñam, ci waxinam ak façon yooyu daal. Mooy wax joo xam ne daal tabaarakallaahu day jub nii te du am benn maanaa, kenn du xam lu ñuy tekki lan la. Wax yu suufe yooyu ndeysaan ci gàttalu xisa rek, ba muy wër dëkk ba di wër di wër di wër di wër ci Bani Udra, dem ba ci benn xeer rek gis fa ñu ne: yaa ma'shara al uzzaaqi billahi axbiru ida stadda isqun bil fata kayfa yasna'u. Rek affaire bi dépassé ko moom, ndax wax ji fasaaxa gi mu fasaa ak am solo gi mu am solo, ne yéen mbooloom ñi nga xam ne yéenay soppu, dama bëgg maa ngi giñ ngeen informé ma, bu fekkee cofeel daal dem na ba dëgër ci nit ki, nan lay def? Alasmaa yi mu ne moom it day jàng éloquence ne yu daari hawaahu summa yaktumu sirrahu wa yasbiru, dégg nga maam, fi kullil umuri wa yaqsa'u. Moom it daal di tontu. Mu demaat ba ci kanam gis benn xeer boo xam ne dañ fa gindi ne waaw, fa kayfa yu daari wal hawa qaatilul fata wa fi kulli yawmin ruuxu yataqatta'u. Waa naka la ñuy maslanteeg mbëggalanteeg maslanteeg cofeel, ndax cofeel moom toujours day rey nit ki, nga xam ne bi bu set xaw nay génne ruuxu nit ki sax. Asmaa yi daal di bindaat moom it ca wet ga ne: ida lam yutiq sabran wa katman li sirrihi fa laysa lahu mimma siwal mawti infaa wala siwal mawti anfaa. Ah, tabarakallahu, mu rombaat benn xale, mu gis ci mu bind ci benn xeer na sami'na sami'na ataana summa mutna, kon nag fa balligu salaami ila man kaana lil rusli yamna'u. Xam naa wax de mën nañu ko moom ñii ak ñu mën a wax, tabarakallahu, kenn mësul gis lii. Kon nag adat ka xaaliya la sirri bi mustatarin anil wusaati wala daa bi mun xasami. Nee na yow Busayri, yow laay wax numéro 2, numéro 1, yow sama mbir da laa dépassé de, sama problème da laa jéggi, nga lijjanti ko nag tëna la ticc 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 ticc. Te nag maa ngi lay xamal la yonent bi waxoon ne nit soo koy sikkal ci mbir di ko ci ayibal ngir bàkkaar ba mu def, bala ngaa faatu yàlla na toll la nga koy sikkalee de. Ah, loolu la yonent bi wax di: man ayyara akaahu muslim bi zanbin lam yamut xatta btalaahu llaahu, dégg nga maam, bihi. Kon nag adat ka jéggi na la xaal yi. Alxaal nag tabaarakallaahu mooy melokaan wala mbir, waaye boo ñëwee ci nit yàlla ñoom tabaarakallaahu dañu koy am beneen tur wu ñu koy jox. Nekkul loo xam ne dafay sax moom xaal, day mel lu ne naqar, mbégte, mer, njàqare, mel ni ba mu yàgg nga mel neneen. Loolu mooy xaal yooyu day gaar si te doo def lenn lu koy indi nag, ñaare la ci gën a bëri ci nit yàlla yi. Waaye bu demee ba sax nag nga xam ne moom tabaarakallaahu dootu fi jugeeti, kooku la ñuy tuddee maqaam ci ñoom gaa yi yàlla yi. Ñoom xam nañ loolu, ñi yàlla ñi gaa yi xam nañ loolu, ñun nag bokkuñu ci. Adat ka jéggi na la xaaliya sama mbir, mooy sama problème nii may dundee, mu bu teyee ma mel ni, bu ëllëgee ma mel ni, melokaan yi di ma feeñu façon yi te porofé ko moo ci benn. Laa sirri déet sama sekkar bi mustatir muy aji nëbbu anil wusaati bu li rambaajkat ñi nga xam ne ñoo fi yàqkat jaxasekat réseaux sociaux yi, ñi nga xam ne dañuy dem ci Facebook yi, ñi nga xam ne dañuy dem ci YouTube beeg fu ne, ñu may jéem a enregistré ji yàq sama der si diggante ka ma bëgg.
Ñoom sax xam nañu sama mbir. Yow mi dëkk ak man nag di numéro un, di sama seex, di sama lépp, ba léegi yow xamoo li ma dal. Yow daal yëguloo li xew de. Moo tax mu ne laa sirri, déet sama sekkare te mooy cofeel gi, bi mustatir muy aji nëbbu anil wusaati wala sa mbaajkat yi, wala daa i déet sama jàngor bi mun xasi mu nekk lu mën a daggati. Tabaarakallaahu, man xam naa ne yaa ngi jéem a sonn ci man, waaye daal mënumaa dégg li ngay wax ndax sama mbir daf la dépassé. Xam naa ne xamuloo li may wax. Mahattani nusxa lakin lastu asmauhu, inna al muhibba anil uzzaali fi samami. Ay nit ñi nag suñ bëggee mbir ba sopp ko, mbir ma jaral leen lu ne, lu leen ku leen sikkal mbir ma yow la ñuy sikkal. Loo leen mën a wax ci mbir ma, ah xanaa ñu jéem a xool feneen rek. Ah waaye gis nga li ngay wax sax yaakaar nga ne mi ngi ci façon bu ne daañu ko def pour bëgg a génn ci mbir mi. Moo tax mu ne maxattanii, sellalal nga ma bu baax a baax ak nusxa laaxe biir gi, waaye man mi ngay wax ak ma mandi ci cofeel façon mandin woo xam ne li nga may wax mënatuma kaa dégg, damaa tàggoog sama sago ci li ma bëgg ak ki ma bëgg. Ah toujours ñu misaal ko gars yi, bu ñu fi bëggee seen si coro, tabaarakallah, da leen di jaral lu ne. Bu ñu fi bëggee benn layla, laa ilaaha illa yàlla, bu ñu dee ci moom nag, boo nekk dëmm laag, ñeeño laag, géwél laag, géer laag, man de pourtant loolu diine aaye lu ko de. Moom koy xanaa gars yi ñoo bëgg a garaaw, gars yi ñoo bëgg a garaawal rek. Ah yooyu daal moom xam naa ne moom te doo dem fenn ba gis armée li géwél yaag, armée li tëgg yaag, armée li dégg nga maam jéer yaag yu kenn xamul yooyu lañu indi. Man de pourtant li ci gars yi wax man gisuma ko ci, man fa ma ko seetee nañ ma baax na de. Gis nga waa ji comme xas na bëgg, c'est fini, lastu asma'uhu. Ndax innal muhibba, wér na aji bëgg piir, fii sama mi aji nekk la ci tax anil uzali wala si yeddkat yi nga xam ne ñoo koy yedd. Loo ko mën di wax rek, ndeysaan yonent bi daana jàngale ne bëgg mbir ba ëpp day tax loo ko bëgg mbir mo dof loo ko ba loo ko ci wax it tabaarakallaahu du ko gis. In ittahamtu nasiha shaybi fi adalin te wa shaybu abadu fi nushin an tuhami. Nee na inni man mii daal ittaha maanaam tuumaal naa laaye biir be jaaw gi, be jaaw gi laaye biir gi may laaye biir daal ma di ko déglu. Man daal lépp dama jàpp na lu ma dal lu ne moo ma ko teg, te be jaaw boobu mooy tuumaal jàpp na lu ma dal lu ne moo ma ko teg, moom sori na loolu sax. Moo tax mu ne inni man daal ittahamtu maa ngi jéem a tuumaal nasiha say bi laaye biir ak be jaaw gi ci yedd yaag fii adalin ci yedd yi may yedd ak waroo woon a defee nii ak lii waru laa teree lekk ak lii waru laa def nangam nangam. Te war say bu bee jaaw bi fi abaadu moo gën a sori fuuf fi nusxin ci laaye biir yooyu sori na ko ani tuuhami walis tuuma yi ma koy tuumaal yooyu yëpp du ci daara. Xanaa kay man maa am sama mbëggeelu bopp, am sama cofeelu bopp ba mënatumaa gis, mënatumaa dégg lu dul lii ma bëgg, lu dul lii ma gis rek. Tabaarakallaahu, dafa mel ni rek kon nag taxaw jot na. Xam naa ne gudd na, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Lu ci jub ci yàlla la, lu ci dëng it ngeen jéggal ñu ko rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah.